Alhamdulilah, nan sant Yàlla bu baax bi ne suñu borom boole Sëriñ Tuubaa, muy cër bu mat sëkk tey kaw kaw suufa kaw ak jot àllaaxira. Nan sant bu baax a baax a baax nag.
Sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa.
Sëriñ bi ne muxtilu xoolaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy aji joxe ak kawe, waaye nag bikka ci sa kattan. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku jaaree ci moom ba kawe, loolu ci kattanug Yàlla, ndax yonent bi maanaam lépp lu mu def rek da koo def ci coob rek Yàlla. Lépp lu ko Yàlla defal la itam dafa jóg sa coobareem ak kattanam defal ko ko. Yonent bi noonu la mel ci Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa ne muxti moom yonent bi mooy aji joxe alxon la ak kawe. Nga ne ma waaw, yonent bi dana joxe kawem? Ma ne la waaw, bikka. Sëñ Tuubaa nee na bikka, waaye nag yonent bi mooy aji joxe kawe, waaye nag bikka ci sa kattan. Sëñ Tuubaa nee na ko kon ci sa kattan la yow Yàlla. Yonent bi bu demee ba nga xam ne ku jaar ci moom kawe kookee, kon loolu ca doole moo ci dugg, maanaam sa kattan képp la. Muuti mooy aji joxe ji alxon la ak kawe bikka ci sa kattan yow Yàlla. Wasallim, maa ngi lay ñaan nga dolli ko sarmadan ci luy sax ba fa wali ci moom yonent bi, fii ali ànd ko waa këram ñëpp, wa sax bi ak ay saabaam yëpp yi nga xam ne la day nekk nañ fa moom yonent bi salaay salaam. Mu ne na nga dolli wóolu ci luy sax ba faw ci kaw yonent bi, waaye salaatu gi nag na ñëw ba ci waa këram ñëpp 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 ak i ay saabaam yaa xam ne nekk nañ fa moom yonent bi salaay salaam. Mostu dañ di teqali ko ak jëmmi saxaaba yi bi mu nekkee fii ci suuf, mostu dañ di teqali ko ak ñoom. Waaye itam ba seen biir bàmmeel itam ñooy bokk fuñ ne, waaye itam ba yowmal xiyaam ñooy bokk aljana ji ñuy dëkk. Moo tax Sëñ Tuubaa ne wasalim, na nga dolli wul sarmadan ci liy sax fa faw yow Yàlla, Ali ci kaw yonent bi, fii ali ànd ko waa këram ñëpp ñëpp ñëpp, wa sax bi ak sahabaam yëpp yëpp ya nga xam ne la day nekk nañ fa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko waaw Sëñ Tuubaa, kooku mooy kan? Yaa ngi wax Yàlla na ko na nga dolli wóolu ci moom moo ko waa këram ñëpp ak sahabaam yëpp, kooku mooy kan? Bëggoon nañoo xam turu de, te nga ñu ko baaxee tuuti waay. Mu ne waxu moom yonent bi ko xamut, allati mooy ki nga xam ne bii ci darajaam yow Yàlla jalawte ci nga wuññee, wuññ mooy dàq, ci nga dàqee alxaalika lépp luy lëndëmu biddaa, ci nga ko dàqalee ci darajaam, xan kulli saalikin wëlis bépp aji soobu ci yoonu yonent bu góor, wa kulli saalika mu wëlis bépp aji soobu ju jigéen ci yoonu yonent bi salaay salaam. Mu ne yow Yàlla yaa jéggi ci sa coobare, ci sa daraja, ci sa kattan, ci darajaam moom yonent bi salaay salaam, mboolem lëndëm yi fi nekkoon bari fi ay biddaa nekk ci àdduna, ba yonent bi salaay salaam ñëwee da ngaa xool rek maanaam ci darajaam rek dàqi ko fa. Waaye nag sabab bi lépp dafa jaari ci yonent bi salaay salaam. Te képp koo xam ne ku góor la wala ku jigéen soobu ci yoonu yonent bi salaay salaam te mooy yoonu sunna, da nga mucc ci lépp luy xeeti lëndëm ak biddaa ak bokkaale, loolu yëpp da nga ci mucc. Mu ne waxu moom yonent bi àll si mooy ki nga xam ne yow Yàlla bii ci darajaam jalawta ci nga wuññee, mooy ci nga dàqee alxaalika lépp luy lëndëmuk biddaa, ci nga ko dàqalee an kulli saalikin mu wëlis bépp aji sóobu ca yoonam wa moo xam aji góor la, wa kulli saalika ak bépp aji sóobu ca yoonam wa moo xam ku jigéen la. Kon képp kuy góor wala ku jigéen rek, ku mu mën a doon rek, ndem sóobu nga ci yoonu yonent bi salaay salaam jaaroon rek te mooy yoonu sunna, te nit ñëpp mboolem ku gëm rek foofu nga war a tegee ci yoonu lislaam. Nee na yoon woowu nag képp koo xam ne moo xam ku jigéen wala ku góor la tegee na fa rek, yow Yàlla yaay ki koy dàqal lëndëm yëpp, waaye nag yaa ngi ko defee ci darajaam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent ba waqaada yaa ko may bil imaani gëm Yàlla, wal islaami ak islam, yow Yàlla yaa ko may ba tey wa ahsani gën caay rafet al ihsaani ihsaan. Waaye nag saa islam yi bi nga ko defee lii lépp, saa islam yi mi borom ak womatul léppam maanaam jëm ci yow. Mu ne yow Yàlla yaay kii womatal, yaay ki jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam imaan ak islam ak ihsaan, muy ñetti xaaji diini yi nga xam ne Sëñ Tuubaa na mu ko misaalee ci tasawudu subaan, dafa mel ni jëmm ju ne soxla na roo, bu amee roo soxla na yiri yum sol. Nee na diggante lislaam ak ihsaan ak imaan nag dafa mel ni jëmm ji nga xam ne dafa am roo di dox sol ay yéreem. Nga xam ne nee na jëmmi tawhid moom la muy présenté dafa mel ni bu fekkee ne diina am na roo, lay rooxam ja mooy jëmmi dëgg-dëgg tawhid. Ndax xam ngeen ne tawhid présenté na ñaari maqaama ba ñett. Lu demee ni buñ ne imaan kon dafay soxla as saadiqu, nekk ku dëgg, waaye nag nekk koo xam ne ixlaas day sellal. Waaye ku nekk saadiqu rek nekk nga muxlas, doon nga ko sellal. Moo tax sunu borom ne yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaha wa kunu maa saadiqina. Daf ne yéen ñi gëm ba noppi, kon wax na ñi gëm ba noppi ne ragal leen Yàlla, waaye nag wa kunu maa saadiqina, nekk leen ànd ak woy dëggu ñi. Kon imaan la ñu soxla ci nit ki, imaanam mooy mu dëggu. Imaan mooy lan? Mooy nga gëm lépp lu Yàlla wàccee, moo xam téere yi wala yonent yam wàccee, wala lu Yàlla loo xam ne Yàllaa ko dogal rek, mu neex wala mu naqadi. Gannaaw ba nga gëmee téere yi wàccee ci asamaan yëpp, ñu koy tëkkee samadu, gëm yonent yëpp, te kullun amana, moo tax Yàlla ne kullun amana billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli la nufariqu bayna ahadin min rusuli wa qaalu samina wa atana. Nga xam ne lépp ngay pratiquer.
Waaye bul def la yahuud yi defoon, ñu ne kan Jibril ñun sunu noon la, ndax yonent yi Yàlla yónni woon bu njëkk yépp ñiy waar seen nit yi ñi bañ ba nit ña bañ a gëm yonent ya, Jibril moo leen alak. Ñu ne kon Jibril sunu noonu la. Yàlla na leen man kaana aduwwan lillaahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikaayila fa inna Allaaha aduwwun lil kaafiriina. Bu ngeen noonee Jibril kay, malaaka yépp ngeen noonee, noona ngeen Sayyidina Muhammad. Ku weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, weddi nga mboolem yonent yi. Ku weddi yonent Yàlla Muusa wala Iisaa, yonent boo ci mën a weddi benn rek te gëmoo ko, mel na ni gëmoo benn yonentu. Kon nit ki day bokk di pratiquer lépp lépp. Kon loolu mooy iman, day présenté as sadiqu, waaye al ixlaas mooy nekk ku dëgg, waaye nag ba noppi tey sellal nag, doon ku sell, bokk ci ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla waaye di ragal Yàlla, waaye nag nekk ci ñi nga xam ne ànd ak ñi nga xam ne dañoo dëgg, nu ko suñu borom bi tabaaraka wa taala jàngale. Kon iman moom xaqiqatan yonent bi suñu borom moo ko may. Moo tax ci njël benn tasaru si baan yaa ngi dégg mu ne muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo ñu indil, moo ñu dikkee. Kon moom Yàlla duñ ci dugg sax, waaye Jibril mos na ko ñëwal di ko laaj ñetti ponk yi nga xam ne mos na ko ñëwal ci xisa bu gudd boobu. Moo tax mu ne waqaada yaa ko may yow Yàlla bil imaan, li nga xam ne mooy gëm Yàlla moom yonent bi, wal islam yi ak islam, waaye nag yaa ko may wa ahsani gën caay rafet ak ihsaan ihsaan saa islam yi. Waaye bi nga ko joxee li ba noppi, saa islam yi borom ak womatul léppam jëm ci yow. La Sëñ Tuubaa waxoon: laakin unaadi kullal bilaadi li seen xibaadi bàññal xamaa yi. Woo naa nit ñëpp, ñu ne Sëñ Tuubaa foo leen jëmee? Mu ne woo naa réew yëpp, waaye nag li seen xibaadi bàññal xamaa yi, maa ngi leen jëmee rek ci Yàlla mi nga xam ne mooy ki tabax nguuney asamaan. Waaye mu ne ko ba noppi mu ne laakin unaadi kulal xibaadi ilaa ximaadi bilaa jilaay. Woo naa mbindeef yëpp yëpp, bépp jàmm woo naa la. Foo leen jëmee? Mu ne jëmee leen ci ki nga xam ne mooy kenn gi te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yaa ahla bari, yaa ahla bari xoojooli bari bari saqaay. Naka noonu itam bi mu wooyee waa jéeri ji, géej gi yëpp fa tabarakallah, mu ne jénge leen jëm ci aji baax ji nga xam ne mooy jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy géejug tabe. Kon nga xam ne kon jëmmi islam ak insaan, kooku mooy jëmmi yonent bi, ci lañ koy nattee ci mboolem bi defi. Kon iman ak islam, iman fa tabarakallah, nit ki bu amagut iman rek mooy amagut dara, waaye bu amee iman rek ñàkku dara. Islam nag mooy gannaaw ba nga gëmee Yàlla ba noppi, ni ngay wëyee jëfee santaani suñu borom, li la suñu borom sant yëpp nga xam ne sañatoo bañ. Yàlla ne la julli tusubaar nga julli, Yàlla ne la julli tàkkusaan nga julli, sañatoo see bañ dara. Lu mooy bu fekkee da nga koo mbuuboo te doonoo ko, bu yemal xiyaam Yàlla duma la, Yàlla duma la, du am lu muy seet ci yow mukk, bu yemal xiyaam rek mu duma la. Kon nag Yàlla na ci Yàlla musal. Mooy ki nga xam ne day wéyee santaani suñu borom yi. Ihsaan nag mooy loo def rek di ci sàmmwante maanaam sa borom, donte sa borom gisul la, nga xam ne Yàlla mi ngi lay gis. Xam gi nga xam ne Yàlla mi ngi lay gis noonu nag ngay bañ a moy, na ko borom Ibnu Asir waxee, donte gisoo Yàlla, Yàlla moom mi ngi lay gis. Kon xam gi nga xam ne gisoo Yàlla te Yàlla mi ngi lay mën a gis, kon nag xamal na Yàlla kenn képp la fa tabarakallah. Kon nag wa ahsani yaa ko may gën cee rafet al insaan ihsaan, waaye saa islam mi borom ak womatul léppam jëm ci yow, maanaam di wéye santaan yi rek. Waaye nit ñi itam képp koo xam ne nangu naa gëm topp ko, sunu borom moo lay jox iman, ndax iman mbubu la soo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moo koy solal ku ko sopp. Waaye nag képp koo xam ne bëggoo koo sol rek wala nga nuur ci bàkkaar yu mag yi rek, jamono jo nga koy def rek Yàlla rocc na jëmi mbubu soosu. Kon nag islam ak ihsaan ak iman muy ñeent xaaji diine yi nga xam ne kenn mëntu dem bàyyi ci benn, dafa mel ni roo ak jëmm ak yiri nañu mel noonu la jëmmi iman ak islam ihsaan buñ ci taxawoon sax nañu yàgg. Yow Yàlla bi nga ko mayee, bi nga ko womatalee iman ak islam ak ihsaan, mu jël lépp rek di pratique l'islam sa islam yi. Waaye nag wa asxara moom yonent bi mu feeñal alaq dëgg. Dëgg dafa nëbboon, yonent bi moo ko génn feeñal ko ci jamono ja nga xam ne ju tuumuranke la, waaye nag kenn nangul ko génn, kenn nangul ko feeñal. Yonent bi wa ashara moo feeñal alaq dëgg gannaaw bi nga ko joxee iman, islam, ihsaan. Waaye nag wa nasar mu dimbale diine ka sa diina. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo dimbale diina. Diine ji daroon jooy, ndax suñu borom dafa wax ne yaa ayyuhal lazina amanu in tansurullaha yansurkum. Yéen ñi gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak alquran jii ma wàcc ci moom, bu fekkee dimbale ngeen Yàlla, Yàlla dimbale leen. Dimbale Yàlla mooy lan? Mooy nekk ci la bëgg rek, loolu mooy dimbale Yàlla. Xam nga Yàlla kenn mënu koo dimbale, waaye nekkal ci la nga xam ne Yàlla bëgg na ko rek, kooku woy sobita aqdaamakum. Yàlla nee na danaa saxal seen dëgg ba nga xam ne kenn du leen not ci l'islam. Saa yu ngeen gëmee Yàlla rek di pratiquer l'islam rek, kooku moom kenn du leen mën a lor, seen noon du leen mënal dara. Kon nag loolu mat naa bàyyi xel. Moo tax wa asara te mu feeñal moom yonent bi alaq dëgg, waaye wa nasar te mu dimbale diine ko sa diina. Waaye nag mu defee ko mu basiran mbir moom di aji bégal képp ku ko gëm ci aljana, wa munsiran tey aji xupp ko ko weddi ci safara. Waaye nag kaman tasar comme ni nga xam ne noonu ko ko dimbalee yow Yàlla, nga xam ne yonent doo feeñal dëgg, dimbale diina, waaye nag jaare ko ci bégal. Ñan lay bégal? Ñi nga xam ne ba mu wootee dañuy ñëw topp ko, amuñ ci sàkk, ñooñee da leen di bégal. Waaye ñi nga xam ne ba mu wootee dañuy dëgër dëgër lu bopp di féttéerlu, ñooñee bu leen xuppee jàjjee te gëmuñ Yàlla, ñooñu bu yomal xiyaamee duma yu métti Yàlla tëkk na leen ko ci alxuraan. Yàlla moo dimbali yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon moo tax suñu borom ne ko yaa ayyuhan nabiyyu inna arsalnaaka saahidan wa mubasiran wa nasiran. Kon nag dañ laa yónni ngay aji seede ñoo la yónni, waaye ngay aji bégal képp mboolem ci aljana, waaye ngay aji xupp ku lu weddi ca safara, waaye nag ngay woote jëmee ci Yàlla ci ndigalug Yàlla, waaye nga doon lamp boo xam ne bu leer nga yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag kaman tasar gi mu ngi ci jub rek. Xam nga Yàlla baatab nasru foo ko jàngee ci alxuraan Ismu jalaal rek lay àndal. Wa ma nasru ila min indillahi hasiisul hakiim. Ndimbal du bàyyi ko ku dul Yàlla. Wa ma nasru ila min indillahi inna laa hasiisun hakiim. Gis nga, nasrun minallahi wa fathun qaribun. Yàlla xoolal bi may wax ci lim defal yonente bi, inaa fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka laahu, foofu la indee laahu. Benn laahu la appliqué foofu. Waaye dane maa taqaddama min sanbika xeeb na ko, wa maa ta'axxara xeeb na ko, wa yutimma nihmatahu alayka xeeb na ko, wa yahdiyaka siratan mustaqiman xeeb na ko. Mu ne ko wa yansuruka laahu. Gis nga ndimbal fu ko Yàlla di indee rek xam ne ne ndimbal Yàlla rek koy def. Moo tax Yàlla kum dimbalu doo am ndimbalam, Yàlla rek kay dimbale. Moo tax ma wa yansuruka laahu, ñu dimbale la. Kon moom lay Sëñ Tuubaa di junj ne yonent bi mooy ki feeñal dëgg, dimbale diina, waaye nag di bégal képp ku gëm ci aljana te ay jox bu ku weddi safara, comme ni nga xam ne noonu nga ko dimbalee Yàlla, ndax dafa dimbale diina moo tax Yàlla dimbali ko. Wajaal bii hurufa til muqaddama maqbulatan barakatan muhassama. Mu ne waccaal Yàlla nga def yow Yàlla bii ci darja yonent bi hurufa xarafi tii yii al muqaddama yii nga xam ne mooy yu ñu jiital, na nga ko def maqbulatan mu doon lu ñu nangu, barakatan mu doon barke, waaye nag muhassama doon loo xam ne lu ñu màggal la. Mu ne na nga def xarifi xasida gi, maanaam xaraf yi, xaraf bokkut ak maanaam li nga xam ne mooy par baat déet, wala par bëy déet, wala par xabbu déedéet. Araf mooy leetar bu ne, araf mooy par araf, par araf. Boo tàmbalee ca alhamdulillahi, araf bu ci ne alif ga laam ga lépp, mu ne na nga def araf yëpp bu ci ñàkk nangu benn, waaye nag na nga ko def muy barke. Waaye nag boo ko defee muy barke, da nga ko def mu doon lu ñu màggal. Kon xasida gi xasida la goo xam ne gu kawe kawe la. Tudde woon na ko muqaddama te njëlbéen ga, ilayka minni busarun muqaddama fi xidmati lasil qadimul qadama. Tuddee waat ko salawaat, yaa man jaxalta salawaati naam ya. Tuddee waat ko wali am daahi jaxalta ka jihaat kulla mujahidin hadis fectaar. Kon ñetti tur yi la ko njëkk a tuddee, muqaddama, salawaat ak am daa yi la njëkk a tuddee jëmmi xasida gi, laataa mi koy tuddee xatti ak kitaabati. Moo tax wàccaal yow Yàlla, Yàlla nga def bii ci daraja yonent bi xuruufa xarafu tii yii, tii gi mooy ismul isaara, xasida gi la ci jublu rek. Al muqaddama li nga xam ne mooy lu ñu jiital, na nga ko def nag maqbulatan mu doon lu ñu nangu, waaye nag barakatan mu noon mu doon loo xam ne jëmi barke lay nekk, waaye nag muassama doon loo xam ne lu ñu màggal la. Kon xasida la goo xam ne bëri gu bëri nga. Sëriñ bi ba tey ne waccaal xuruufaha busaaratin tuniir qalba lati biha yusoli yaa munir. Mu ngi ñëw nag kii jàng xasida gi lim koy jural, lim ñaan Yàlla mu defal ko ko, nga xam ne amul lu ko gën. Moo tax Sëriñ Tuubaa du kenn. Waccaal Yàlla na nga def, fekk sax jaxalta la def nañ ko bu yàgg. Lii muy Sëriñ Tuubaa di ñaanal ku koy jàng, kii jàng Nuuru Daara ni gis na ko ci boppam. Waccaal Yàlla na nga def xuruufaha ay xarafam, xarafam yëpp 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 na doon busaaraatin ay mbégte. Ma Sëriñ Tuubaa foo jëmee mbégte mi mu doon ay mbégte, waaye mbégte yi mu ne tuniir yoo xam ne danañu leeral ñoom mbégte ya la ñuy bëri bëri. Xalba la ci xolub ki nga xam ne yusali dana julli, yusali dana jàng bihaa ci xasida gi. Yaa munir, yow Yàlla miy aji leeral ci. Xoolal gi ñaan rek ak li mu ëmb. Yow Yàlla, araf yi yëpp yëpp yëpp, maanaam jëmmi xasida Nuuru Daara na nga ko def muy ay mbégte, waaye bu nekkee ay mbégte na tasaaroo ci àdduna, na tasaaroo ci àdduna. Bu nekkee ay mbégte na nga ko jël, na ko dugal ko ci biir xolub ku koy jàng, kiy jàng Nuuru Daara. Yow mi nga xam ne yaa aji leeral ji te loo leeral mu leer. Kon nag jëmmi xasida gi araf par araf na nga ko def ay mbégte, waaye na nga ko sóob ci xolub ki nga xam ne day jàng Nuuru Daara, nga xam ne xol bi day leer naññ. Kon Nuuru Daara ndeke boo bëggee xam-xam taxul Nuuru Daara bi, ndax jàngu ngeen ci gannaaw rek mu ne waqasif bi xatti maxtafa min al xolom antal xabir wal kabir wal alim. Na nga wuññi ci sama xasida gi, na nga ci wuññee xam-xam yi nëbboon yëpp, nit ñëpp kuy jàng xasida gi am xam-xam. Mu ne na nga def ay xarafam, waccal Yàlla na nga def fekk ci altala xuruufaha ay xarafam lépp lépp bu saaraatin mu doon ay mbégte tuniir yoo xam ne danañu leeral xalba li ci xolub ki nga xam ne yusali dana julli. Lu mu ci jublu rek yusali mooy ay kullu qaari in lahu, bépp aji jàng ñeel ko moom xasida gi rek yusali dana julli bi ci xasida gi. Nga xam ne ku jàng Nuuru Daara na la wóor na sunu borom jël na jëmi Nuuru Daara mu nekk ak leer goo xam ne dañ koy sóob sa xol. Yaa mujj yow mi nga xam ne aji leeral ci, waaye xoolal ñaan gam ceeti gar moo gën a yéew moom. Mu ne war fax liman biha yusalli sikra wajbur lahul xaatira wasran sadra. Muy bëyit bu neex moom it. Mu ne war fax yal na nga yëkkati rafaxa, i waay waay waay, war fax yal na nga yëkkati, bu ko kenn tiim yëkkatil. Ñu ne ma Sëñ Tuubaa looy ñaan Yàlla mu yëkkati, war fax yal na nga yëkkati li man ñeel képp koo xam ne yusuli dana jàng, yusuli dana julli biha ci xasida gi, faaxel jëmooy sikra, yëkkatil aw turam. Bul dégg aw turam rek nga jàpp ne ëdduna nii rek siiw ëdduna, loolu du dara. Nuuru Daara ni ku koy jàng pii yoo dem ci malaayika yi dañu xam sa tur. Ndax wax naa rek malaayika yi am na ci jaam ñoo xam ne maanaam dañuy xam seen tur ngir lan? Lu ñuy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala ngir lan? Lu ñuy miin baatam laa ilaaha illallaah di ko siikar. Yàlla day dem ba xamal malaayika yépp na leen kii sama jaam bu ma gërëm la, ndax mostu dañ du ma tudd. Moo tax julli ci Yonent bi lu demee Nuuru Daara ni boo ko defee benn yoon képp, dafa am Yàlla sàkk na malaayika yoo xam ne ñuy julli ci Yonent bi rek leen tax a jóg. Julli goo julli Ñi jët ko yël ko Rasulullah ca roon raw ndam ba ca Madinatu Munawwara wan ko ko na ko doomi diw barab sàngam la dëkk. Yàlla ne kii bindal naa ko payoor goo xam ne dootul jeex mukk. Waaw, am na Yàlla sakk na malaayka yoo xam ne ñii julli ci yonent bi rek, ku julli ci yonent bi ñu yët yonent bi salaay salaam, kuy julli ci yonent bi rek ñu yët ko yonent bi. Moo tax man war fa Yàlla na nga yëkkati yow Yàlla li man ñeel képp koo xam ne yusuli dana julli bi ci xasida gi, yëkkatil ci kër aw turam. Kon jublul ci la ca gën a tuuti mooy siiwu àdduna, waaye nag siiw ca pied sunu borom ca xadara ba foofu yëpp da nga fay siiw. Waaye waj bur Yàlla na nga jubbanti loxo ñeel moom aji jàng xasida gi alxaatira xalaatam, ndax xalaat day damm. Xel bu fekkee xalaatul Yàlla day dem ba damm. Waaw, bu fekkee du fàttaliku Yàlla day dem boo dootu tudd Yàlla, du am caf kay ngëñ. Ndax sunu borom léeg-léeg da am na malaayka yoo xam ne nit ki bu bëgg a def tey bakkaar, malaaka lay yebal mu jajj xol ba. Bu fekkee jajj na xol ba, waa ji gën a nuuru ci bakkaar ba, du moytu bakkaar ba mu def, waaye jamono ji nekk mu di ci gën a nuuru, ko confiance am day far dee. Moom nga digg Yàlla ne fas sajiraati sajran. Léegi am na malaayka yoo xam ne dañuy jajj xol. Bu fekkee jajj nañ la benn yoon wala ñaar, bu fekkee tuuboo delloo ci Yàlla, waaye gën a nuuru ci bakkaar rek, na la woon sa confiance benn kenn mënatu laa waar. Maanaam yow wéy àdduna rek, xale mi àdduna rek moo maanaam moo lay saf, waaye lu baax kenn mënu ko dugal sa xol. Ak bëri léegi léeg-léeg nga dégg ku ne la man de jàng ma mënuma ko déglu. Te léeg-léeg damay toog ba yàgg sa dégg ku naan ma man isbu tarixa man xam li nit mën a déglu. Ma ne koy cëy koo xam ne lépp loo gis nit ñi da ko yëkkati ci kaw suuf, la ñuy yëkkati moo ci ëpp doole. Te Sëñ Tuubaa nee na bu fekkoon ne damay dellu si waat jamono, nee na konoon isbu tarixa yi ñoo may tartu. Waaye xoolal boobu màggay, yow nga ne njàng mii njàngam fa mi moo la gën, ah loolu yéeme na. Mu ne wat bor Yàlla na nga jubbante Yàlla loo ñeel moom ak jànq ci di alxaatir xalaatam bu mu damm, maanaam lam ci jublu rek mooy dalalal xelam. Wasra Yàlla na nga hubbi moom ko jàng xasida gi saddara dënnam, lam ci jublu rek mooy xolam, maanaam xolam ni Yàlla wubbi la woon jëm yonent bi salaay salaam, na nga koo defal kii jàng xasida gi moom bi mu am ko. Kon na nga yëkkati turam, na nga dalal xelam, na nga hubbi dënnam, lépp na nga ko def. Mu ne Yàllaahu yaa raxmaanu yaa man bi malikin malikin xat sumiyaa. Mu ngi woowaat Yàlla na ko Yàllaahu yow Yàlla woo naa la, yaa raxmaanu yow mi nga xam ne yaay kii xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, yaa rahimi yow yaay kii aji yërëm ku la sopp ci alaxira, yaa man yow yaay ki nga xam ne xat sumiyaa tuddees nañ la bi malikin mooy aji moom ji, waaye malikin tey buur. Mu ne yow Yàlla woo naa la ci sa tur yi di ismu saat, yow muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, yow muy aji yërëm ku la sopp ci àllaxira te mooy ñu doon jaam fii ci kaw suuf. Yow yaay ki nga xam ne bokk na ci tur yi mooy malik. Buñ na maliki mooy ki moom, buñ na maliku mooy buur. Xam nga Yàlla moom dafa doon buur ba nekk ba noppi moom. Doomu aadama nag mën naa moom te du doon buur, mën naa doon buur te du moom. Yàlla dafa doon buur, waaye nguuram nga da sax, waaye itam mu moom jàllat bi ko moom lépp. Xam nga kooku moom Yàlla gis nga tawhid yi muy jox suñu borom tabaraka moom Sëñ Tuubaa. Qul a'uuzu bi rabbi naasi, mu ne maliki naasi illaahi naasi min sharri waswaasil xanaasi. Yàlla mooy borom nit ñi, mooy buurub nit ñi, mooy yàllay nit ñi. Boo koy firi rek mooy yàllay gune yi, kooku mooy qul a'uuzu bi rabbi naasi. Maliki naasi mooy yàllay mbaxama waxambaane yi, waaye nag illaahi naasi mooy yàllay paay yi. Mu ne ko yow mii xéwalaa ko bépp mbindeef ci àdduna tey ak yërëm ku lu sopp ci àllaxira, yow yaay ki nga xam ne bokk na ci sa tur yi muy ku moom, waaye bu noppi doon buur, ndax xam ne nguuram gi day sax. Waaw, ndax képp koo dégg mu amee nguur rek, kooku Yàllaa ko abal rek, mbubu dafa bokk ci mbubu Yàlla yi, da koy abale. Mu ne yow Yàlla bi ma la wooyee ci sa tur yi di Rahmaanu ak Rahim ak Malik ak Maliki ak Maliku, mu ne ko salli maa ngi la ñaan nga dolli ko bi taslimin du ànd ko sa dolli woon alal mu maliki ci kaw kii nga xam ne mooy ku ñu moom loo ki, kooku sayidi mooy sangu kulli basarin bépp mbindeef wa malaki ak malaaka. Mu ne yow Yàlla maa ngi la ñaan nga dolli xéwal gu ànd ko sa dolli woon ci kii nga xam ne mooy ki nga xam ne Yàllaa ko moom loo. Moom it gannaaw bi Yàlla sàkkee, Yàlla lu mu sàkk lépp yonent bi rek la sàkk ngir moom, waaye gannaaw lu mu sàkkaat lépp gannaaw yonent bi da koo sàkk ngir terle ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu moo tax mu waxee ko noonu. Moo tax mu ne sëll bi taslima alal mu maliki sayidi kulli basarin wa maliki, na nga dolli xel ak dolli wóor ci kii nga xam ne mooy ku ñu moom loo ki mooy sangu bépp mbindeef ak malaaka. Mooy kan? Mu ne sayidna mooy suñu sang Muhammadin trop mooy Muhammad, wala ali nee na salaat ko ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak saabaam yëpp fil haali tey ji ak wal ma ali ak delluwaay bi tamit ëllëgëmul xiyam. Mu ne kon sëli Yàlla nga dool ko bi taslimin ko ànd ko sa dolli woon alal mu maliki ci kii nga xam ne mooy ku ñu moom loo ki sayidi kulli basarin mooy sangu bépp mbindeef wa maliki ak malaaka. Sayidina kooku mooy sunu sang Muhammadin trop mooy Muhammad, wala ali salaat ki ni ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak saabaam yëpp fil haali tey jii wal maali ak delluwaay bi te mooy ëllëg yawmal qiyaam. Mu ne yaaman bihi li yaqadayta arabi wa quttali bihi lisaan al arabi. Mu ne yaaman yow yaay ki nga xam ne bii ci darja yonent bi xaddayta ci nga faje yow Yàlla li ñal ma arabi samay aajo. Ci darja yonent bi ci nga joggi ba noppi fajal ma samay mboolem aajo, mboolem aajo bu ma amoon rek faj nga ko, waaye nag fajee nga ko ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Kon nag waqutta yow Yàlla, maa ngi la ñaan nga womatal ma lii ñeel ma bii ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam lisaanal xarab bi, li nga xam ne mooy làmmiñu xarab. Bu waxee loolu rek, Yàlla womatal ko làmmiñu xarab. Ku nekk xam ne ne wax na ci xasida yu bari ne suñu borom jox na ko làmmiñu xarab, waaye nag jox na ko secret alxuraan. Alxuraan secret ba ca nekk làmmiñu, nga xam ne alxuraan xarab bi yan la, dañ ko wàcce ci xarab, secret ba la ko suñu borom jox. Moo tax mu ne nusixa lii nuuru lisaana wal kitab asmaana xidmati la daa ahla kitab. Ba ma nekkee ca Mayom ba, ci la Yàlla nocci secret bi l'islam, nocci secret bi nekk ci alxuraan te mooy làmmiñu arab bi, lépp jox ma ko ba may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ahlul kitab. Moo tax mu ne yow yaa ki nga xam ne yow Yàlla ci darja yonent bi ci nga ma fajale samay aajo, waaye nag wa xutta yaa wommat lii jox ma bii ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam lisaanal arabi, li nga xam ne mooy làmmiñu arab, nga xam ne Yàlla defal na ko. Mu ne waqut Yàlla na nga wommatal yow Yàlla loo ñeel yonent bi xalaawatan, loo xam ne day nekk lu neex, waxuutan nekk ay dund, loo xam ne dund la waaye ñeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu bu ko waxee mooy yonent bi fa mu nekk nay gis lu neex képp ci xeetam bi, waaye ñuy julli ci moom mbégte ma na doon ak dund, nga xam ne yonent bi la koy dundal mooy la ñuy julli ca moom, mu koy fekk ca roon raw doom ba, nuurun darihatu bahrun qarihatu xamat nasihatu kullal bariyaati. Lépp luñ julli ci moom da koy fekk ca biir raw doom ba bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, mu doon ay tiyaabu yoo xam ne da koy bégloo. Loolu lay Sëñ Tuubaa di ñaan nag, lépp lu sa xeet def na doon loo xam ne lu neex la, waaye lépp luñ julli ci yow na doon loo xam ne maanaam day nekk dund ci yow. Moo tax mu ne waqut na nga womat yow Yàlla loo ñël yonent bi xalaawatoon, mu doon loo xam ne lu neex, wuquuta ak ay dund. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne yaa def bi laf si sama baat, bi laf si sama xasida gii, bi laf si sama baat. Baat bi lam ci jublu mooy jëmmi baatam. Na nga ko def, yaa ko def ax jala mu gàccal al yaquuta, wurusu yaquuta ak la muy gànjaru gànjaru. Yow Yàlla yaa def sama baat mu gën a neex, gën a taaru, gën a foor, gën a fasaxa. Kon baatam gis nga Sëñ Tuubaa xasidaam bokkut ak xasida ak genn. Loolu boo koy daaj rek da nga ko xam, nga xam ne kenn du mos a gis fuñ ne fii yàq la wala baat bi boo ko defee woon ni mu baax, déedéet. Xasida goo ci liir da nga naan est-ce que kii moo dégg xaroon, te bu tàmbalee bayit bi da ngay jàpp ne kii nan la koy mën a daane, waaye bu ko daanee rek nga bég te kontaan. Moo tax mu ne yaa man yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne bi laf ci yaa def sama baat ax jala mu gàccal yaquuta, wurusu yaquut, la muy gànjaru gàncax, la muy taaru taaru, yaa def sama baat mu gën a neex, gën a taaru. Mu ne wa bi kitaabati lahu xut maa yasiit masaratan la dayka yaa baaqi masit. Mu ne waqut yow Yàlla, maa ngi ñaan nga womatal loo ñeel yonente fi bi kitaabati ci sama mbind mi, bi kitaabati ci sama xasida gi, bi kitaabati ci nuuru daareen. Na nga womal, na nga ci womatal yonente bi maa loo xam ne yësit dana ko dolli masaratan ay mbégte, waaye nag la dayka fa yow yaa bàq yow Yàlla mi nga xam ne yaay ki fee sax ba faw, waaye masiit yaay aji dollal, yow yaay ki nga xam ne yaay aji buuñaa ji, masiit yaay aji dolli ji. Yàlla moo ne lahum maa yasaa'una fiha wala dinaa masiidun, waaye li la si ne ahsanul husna wa siyaada. Yàlla am na ci ay jaam ñoo xam ne maanaam da leen di dolli, da leen di dolli mooy aljana. Xam nga aljana am na ñetti darajaat. Dugg aljana mooy li gën a suufe, ngërëmal Yàlla moo ci tegu, gis Yàlla moo ci gën a kawe. Am na ñoo xam ne weer wu ne dañ gis Yàlla benn yoon, am ñoo xam ne bis bu ne danañ gis Yàlla ay yoon, am ñoo xam ne ayu bis bi ne danañ gis Yàlla benn yoon. Kenn ku nekk ak sa daraja toll rek noonu lay mel, ndax suñu borom tabaaraka wa taala moo ko waxee noonu. Moo tax mu ne waqut na nga womatal yow Yàlla loolu ñëw yonente bi kitaabati ci sama mbind mi, na nga ko womatal maa loo xam ne yées it dana ko dolli masaratan ay mbégte la day ka fa yow, nga xam ne mbégte yi fa Yàlla lay nekk moo koy dolli léegi jëm yonente bi. Mën nga cey déggee gis Yàlla, mën nga cey déggee lu raw leneen lu gis Yàlla, waaye na doon loo xam ne da koy béglu rek te na nekk fa yow. Kon ca aljana yi la ci jublu. Yaa bàq yow bi nga xam ne yaay ki fee sax ba faw, waaye nag masit yow yaay aji buuñaal ku la sopp. Kon nag na nga buuñaal yonente bi te ma sàkku ci yow na doon ay mbégte yoo xam ne fa yow lay nekk. Mu ne yaa man mi daal di jaalta kaddima man mahahu qad sahidoo min qudduma. Mu ne yaa man yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne jaxalta yaa def mi daa di sama daha ji, mi daa di sama xasida gi di nuuru daarin, yaa ko def kaddima mu mel ni ki dereti man gaa ñi nga xam ne maahoo àndatoo nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jihaar di xare ci yoonu Yàlla, xat ñi nga xam ne sahidoo sahit nañ min xuddama tukkee ko ca way jiitu ña. Bayit bu yéeme la moom it, bayit bu mat a jàngat la, waaye bala ngay xam doole xasida gi da ngay xam lan mooy maltiir ci lislaam, mooy ñi sëy ci lislaam ban daraja lañ am, ban daraja. Bala ngay xam bayit bi da ngay gis ku lu ko firi firi mu yomb, waaye ak a neexoon ñu xam lan mooy martabay sahid. Ki sahid mooy kan? Ki sahid bokk na ci ay darajaam mooy koo xam ne bu faatoo kenn du ko sang. Loolu moom rek la ko Yàlla jagleel, kenn du ko sango, ndax sang néew du dara lu mooy génne dindi sobe su nekk si moom. Te ñoom nag yonent bi keroog ña faati woon xare Badar bañ paree ba noppi dane a riihu riihu damm wa riihu riihu misk. Ñii waa ahlu Badar ñi sahid ñëpp seen deret ji moo gën a xañ gëttu misk. Xool gëttu misk nu mu xañee. Nee na nag Yàlla noonu la ko gën a bëggee, kenn du leen jullee, kenn du leen sang, foofu rek lañ leen di sulee, duñu leen yóbbu fenn. Te ñoom rek ngay jàng ci alxuraan mu ni ñii faatuñu.
Wala taxsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim yursaquuna farihina bima atahum allahu min fadli wa yastabsiruna billazina lam yalaqu bihim min xalfihim ala xawfun alayhim wala hum yahzanun. Biñ demee xare Badar, gaa ñi dañuy dal di yuuxu jullit ji na waaw, ñun suñ mbokk yi def ci xare ba ñàkk nañ seen bakkan nangam nangam rek. Yàlla ci la wàcc laay ji ne bu leen njort mukk ñi nga xam ne dañoo xeex ci yoonu Yàlla bañ rey leen ñi faatu ne dañoo dee. Déedéet, ñi ngay dund de fa seen borom mu di leen wërsëgal, ñi ngay bég ngir li leen Yàlla jox. Ñi naan ay waay waay, sunu mbokk yi de waru na Yàlla bu ñu xamoon lii. Te yonent yi wax na ci ahadi sax ne maanaam tey ñi sëyit sax ñi ngi mbébét dellu siwaat ñi rey leen ci xare ngir lan? Xéewal yañ fay nekkee. Ña ngay mbébét itam ña ñëwagut seen gannaaw bi ne ci lam Yàlla bi min xalfi mu ay waay, ñii buñ xamoon xéewal bu ñu nekkee ko noonu dañ xeex ci lislaam bañ rey leen. Ndax Yàlla da leen di am na aljana joo xam ñu sëy rek fay dugg, te Yàlla da leen di boole ay picc yoo xam ne ay doq picc ñiy wër ak ñoom ci aljana, ay picc tabarkalla fu leen neex ci aljana yi ba léegi faataguñ. Ku demee ni jeex far rek, loolu doy na ci misaal. Nga xam ne mooy ki nga xam ne nu mu sahitee dafa yow moom jeex far. Dañ koo rey rey bu metti ci xare ba, dañ koo rey rey bu metti ci xare ba. Waaw, koo xam ne dangaa tikk drapeau bi ñi dog sa loxom ndeyjoor bi, nga tikk càmmo bi ñu dog ko, sa tànk yépp ñu dog ko, ba yàgg nga ŋàng ko ñu dog ko, nga def ko sa dox bi ñu dog ko, sa dox gi dagg. Jaxfar moo tax yonent bi daan na toog saabi ba yàgg rek Jaxfar rom fi nuyu ànd ak malaayka. Ba léegi moom malaayka la ànd ak, ba léegi faatu ko, téere yëpp d'accord nañ ca. Léeg-léeg yonent bi day gërëg fay nuyoo, saabi ne ko waaw, ndax da ngay fay nuyoo koo xam ne kenn nuyut la? Mu ne Jaxfar de, Jaxfar moo fi romb léegi, Ibnu Abi Talib, waaw, moo fi romb léegi ànd ak malaayka. Kon Jaxfar faatagut. Moo tax mu ne yaa def sama daaji mu mel ni deret ak ña nga xam ne àndatoon nañu yonent bi sëyit, waaye nag ci way jiitu ña xare Badar la ci jubla ci gàttal. Mën na ko, moo tax mu ne ko is salawaatiya jaxalta taawiya ani masira liri daaka haawiya. Mu ne is ngir yow Yàlla jaxalta yaa def salawaatiya sama xasida gi, salawaatiya sama julli yi, taawiya muy aji taxañ almasira dox ba ani walis ma, waaye nag haawiya mbir moom muy aji làq li daaka ñeel li nga xam ne mooy sa ngërëm. Mu ne yow Yàlla yaa def sama xasida gi muy salawaat gi, yaa ko def mu taxañal ma ci lu gaaw fu ma bëggoon a jaar yëpp mu taxañal ma ko ci benn sangantu, waaye yaa ko def mu làq li nga xam ne mooy sa ngërëm. Nga xam ne kon jëmmi xasida gi ngërëmal Yàlla boo ko bëggee taxoo ak jëmmi nuur.